Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk internet yi seetaan Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, dellusiwaat nañ beneen yoon ci beneen anam ngir jàkkaarloog moom, mu génneeti xam-xam, génneeti ay kàddu yu ñu mën a jëriñ. Xam ngeen ni saa yu leen jàkkaarloog moom rek loolu dootul tumurànke. Tey nag ñu ñëw jàkkaarloog moom ak macha allah sañ-sañ bu rafet bi, ñu am yu am solo yu ñu war a waxtaane. Waaye gannaaw loolu dañ lay bàyyi nga nuyoog ñi lay seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ajuma ak jàmm ci kàttanu Yàlla.
Macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñi ngi lay sant yow itam. Waaye tey nag dinañ am waxtaan bu am solo comme ni ñu ko daan defee. Baaxoon nañ di jël ay gàncax ñu ciy waxtaan, ndax am na ñoo xam ne loolu kese la ñu xaar ci yow. Baaxoon nañu itam ay kàddu yoo xam ni kàddu yu ñaax lay nekk, rawatina ci jikko yu ràpp yi, ndax loolu am na ñoo xam ne moom la ñuy xaar ci yow. Waaye balaa ñoo xuus ci loolu, dafa am benn seetlu bu ñu def, ndax kat sa anniversaire bi waxoon naa ko bii passé, waxuma ni yëngal na réew mi, waxuma ni yëngal na Afrique, mais yëngal na àdduna. Loolu même boo ko seede wul, ñeneen dinañ ko seede. Ginnaaw gi nag bari na sax ay wala boog gis seetlu nañu ay site yoo xam ni wala ay télévision yoo xam ni daan nañ jël say image. Ñu gis ni après anniversaire bi image yi ci bari dañ koo génnee. Loolu moom ñun en tant que journaliste sax duñ ko rafetlu, wala en tant que homme de presse duñ ko rafetlu, ndax vidéo bi nga dugal du sa vidéo yow, mais vidéo askan wi la. Donc boo ko génnewee dafa mel ni tooñ lay niru. Lan moo waral loolu? Ndax da nga leen a déranger wala boog loo ñu mën a expliquer ci anam boobu?
Waaw, xam nga sax détail boobu moom bëri na ñu mu ci laaj ay message sax ni dañu gis ne dafa am benn site boo xam ne dañu supprimer sa benn vidéo yi fa nekkoon yëpp, parce que yi ci ëpp doole bokk. Liñ ci seetlu mooy depuis anniversaire bi jàll ba léegi daal sangam ak sangam ak sangam sangam, mais c'est détail. Parce que li ma leen tontu ñoom laa leen waxoon ne leen bii du première fois, bii mooy seen deuxième fois, muy benn. Bi ko ñaareel mooy Rabbul arshil azim mooy xool fu ko neex mu sang te muy séddale. Te dama dégg ci ki ma amul ku dul moom ngir a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha, mu ne na mbooloo mi bari, na nit ñi bari, mais su fekkee nit ñi nekkuñ ci xol yi amul benn njariñ. Te mën a nee la ñett ñoo ma taxoon jóg: faj xol yi, faj jëmm yi, faj ruux yi. Moo tax ñett yi yëpp dafa xewi: njubadi dafa xewi, fen dafa xewi, wor dafa xewi. Waaye kenn bëggul sang ko nàmpal mu yaakaar sang di sang teg ci. Man du ma waxantu, mais pourquoi pas après la anniversaire du Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha vidéo kenn bëggul warutul jàll ci seen yooyu ak weesuwul loolu. Parce que vidéo yi nga dugal yow moomuloo ko, population bi ñoo ci am soxla, mais du kenn bëggul. Kenn bëggul, kenn mënul fexe ba du nekk njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Yàlla dogal na ko noppi, ku mu neex loolu la Yàlla dogal, ku mu naqari il s'en fout. Ki xam jamono fu mu jëm dara du ko bett. Ndax bu ngeen xoolee 2 mois 3 mois ci ginnaaw dégg ngeen kenn bëggul TV juddu na, yow su màggee rek ñibbi. Te naa la faj bi la ma waxoon démb mooy sama kàddu tey. Amuma benn dërëm ci banque, ñaar rek moo ma amal importance: lexal miskin yi, faj yaram yi, faj jëmm yi. Moo tax dama gis ci ginnaaw benn ndaw ñëw di ma laaj na ma dafa am benn concours bu ma doon def, ma def ko ñaari yoon amuma, bi ko ñettee rek sama waajur jël ay kàddu yu tegginu teg suma kaw, ma ñëw sukk sa kanam ngir nu ma ko amee rek baax na. Ma ne ko xam nga risque weesuwul rek nga yor sa weccet muy sa xànjar laa ko mën a tuddee, nga ñëw sukk ci fajkat ne ko sarax ma allahumma. Bi mu ñëwee ma ne ko mënu ma la ñaanal ndax su bàkkaar doon xeeñ ñi am xet danañ bari lool. Mu mer ci li ma ko wax, Nee na dem lambi waat beneen mbokk mu defal ko intervention ci 3 mois, Yàlla may ko résultat yi. Bés bi mu ko amee, bés bi dellu si, waajur bu jigéen dugg ci bàmmeel. Muy oote ba sonn mënu ma jot, mu bind message fu ne mënu ma jot. Ba mujj gi mu ñaan ci rendez-vous yi di rang ba ak ci jour jeudi bi. Bi mu ñëwee jooy bay bëgg a dee, ma ne lu xew? Mu ne suma waajur dafa làqu ginnaaw ba ma amee li ma doon sàkku, waaye su ma xamoon ne bi ma gàntalee su ma amee fii laay mujj du ma ko def. Ma ne ko su ma yëgoon nga ne la di dem. Ki toog ci seize war naa xam jaam bu nekk lan la martabam attan ak li mu attanoon. Waaye man ne ko bu ngeen yaakaar ne jinne la ñu jox compte rendu yi xew, xamuñ li xew. Xool ko ci Balqiis ak Souleymane alayhi salaam rek. Pourtant bi yonent Yàlla Souleymane alayhi salaam convaincre Balqiis mu war a ñëw, jinne yi dañ ne ko Balqiis tànk yi tànk jinne la, yorul tànku nit. Moo tax Souleymane teg leen stratégie def verre boo xam ne pour bu Balqiis ñëwee mën a yëkkati tànk yi pour mu xool, ndax shariatu muhammadiyya may na la benn xool bu njëkk bi. Bi mu xoolee moom Souleymane xam na ne kii tànku nit la yor, kon jinne yi dañuy fen. Mais lan moo waral jinne yi di fen? Mooy bugg ñu dëkk ci not gi leen Souleymane not, tax ñoom ñu bëgg a sàkk pexe ñoom it, parce que dañuy sonn ci jàpp gi leen jàpp otage. Mais bi ñuy fen dañoo dajeek nitu Yàlla. Mais est-ce que bu Souleymane yemoon ci communication jinne rek fu mu jëm? Moo tax tey mat a baax. Moo tax ma ne woon ñett yëpp dañu xewi. Njubadi dafa xewi, fen dafa xewi, wor dafa xewi. Xam nga lu xew? Njub ak sàkk pexe.
Macha allah.
Ndax réew mu dox ñaara ko doxal, ndaw lu sawar lool ak mag bu xolam féex. Kon nag yaa ayyuhal mudassir xum, te nga bàyyi ko sa nopp rek, fu mu na la fala fala, te nga bañ a fal mbedd mi. Dafa am ñaar yoo xam ne nit dafa ko war a bàyyi xel, te muy wéetaay ak soriwaay. Lan mooy li gën a wéet ci yaramu nit? Mooy yaram bu amul ruux, wéetaay gane na. Minhaa xalaqnaakum rek mooy taxawaat. Minhaa xalaqnaakum rek mooy taxawaat.
Macha allah.
Ndax sàkk pexe jot na. Lan mooy li la gën a sori? Loo def ci yiw, bu dee lu baax mi ngi lay gën a jege, bu dee safaan mi ngi lay gën a sori. Kon sàkk pexe jot na. Kon njubari dafa xewi, fen dafa xewi, fal leen njub ak dëgg.
Njub ak dëgg.
Moo tax encore une bonne fois, bépp sëriñ bu leen laaj xaalisu sarax bu leen ko ko envoyé. Tey laa ko gën a mën a wax, bépp sëriñ bu leen laaj xaalisu sarax bu leen ko ko envoyé. Ku ci am looy may, may ko say mbokk, parce que am nga koo xam ne bu añee du reer, bu reeree du ndékki. Ku ngeen ci envoyé xaalisu sarax ci ginnaaw jonga may lay fanaan. Waxtu njubadi dafa war a xewi, parce que suñu réew feneen la jëm. Mooy ndaw yoo xam ne seeni xel kenn warutu leen di leen jàpp otage, dañ leen war a libéré, ñuy xalaat di xam kañ la ak fan la ak naka la. Ndax pencu wax sa xalaat buñ ci tollee, ndax kiy wax ki am na xalaat, ndax boroom làmmiñ bu rëy bu ne war a wax.
Déedéet.
Xaayam ku dégg séeréer.
Macha allah. Kon nag yéen a ko déggandoo, xam ngeen ni saa yu ngeen jàkkaarloog moom rek xalaat bu sell dina ñëw, xam-xam bu rafet dina ñëw. Macha allah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën koo dëgëral. Yéen ñi nga xam ne nag toujours da ngeen di woote te du ngeen ko mën a jot, xam ngeen ni yombewul noonu sax, ngeen bàyyi ko message moom moo gën ci WhatsApp yi. Xam ngeen ni numéro WhatsApp yi mooy numéro yooyu ngeen di seen ci suuf. Yéen ñi nga xam ne tam amoon ngeen fi ay seet yu ngeen war a jot, boo mënee sax seqi sa tànk ñëw moom moo gën a am solo, ndax xam ngeen ni moom mi toog fii ci sàllam ni koy soxlaa fii noonu la ko àll bi di soxlaa, noonu la ko jiiri ji di soxlaa, noonu la ko géej gi di soxlaa, te ci benn jëmm la. Kon nag da ngeen di comprendre ni fii mu toll la jot gi bareetul lool. Kon nag yow mi nga xam ne bàyyi woon nga fi sa message wala bàyyi woon nga fi sa listixaar, solo sa dàll nga ñëw fekk si ko fii ci fi mu dëkk ci jàmm gën ci tableau Tivaouane. Donc kon kenn bëggul ñu avancé ci wàllu jàngoro yi.
Waaye tey am na garab bu ñu bëgg a jël bu tudd garabu béer. Béer, lan nga ñu mën a wax ci ubbi yi nga xam ne mën na ko ubbi?
Waaw, xam nga béer dafa am doole trop ci wàllu ubbi. Am na sax ñu koy tooñee suñ yenn di wax ne bayre géwël yi la. Ba ma koy tooñee benn mbokk ne ko lu tax lu baax rek géwël yi ko war a jariñ. Mun ma parce que li ngay jëndee garab gi moo tax. Ndax faaw nga am bëng-bëng mu fëx.
Bëng bëng mu ñuy tëgg.
Waaw.
Sabar.
Nga amal ko sër malikaan bu weex. Nga bind ci kaaf xal kubér yaa nangam ak sangam ak sangam. Jël ci li fëqali takk ko ci. Defal ko saraxu soq.
Soq.
Takk ko ci garab gi bàyyi mu fanaan. Bés ak waxtu ak heure. Soo koy jënd si waat xale ngay ànd ak jigéen. Bu musul gis ngànt. Boo koy jënd si xale ngay ànd ak jigéen bu musul gis ngànt. Waxtu ak bés ak heure nga jënd ko. Bu dee ubbi wala yëkkati rek, il est mieux. Ndax ndab bu xonq la moo tax. Moo tax saa boo koy uti faaw jant la. Waaye bu dee côté xeex da ci amaat doole encore. Faaw nga am fepp.
Fepp.
Waaw. Mooy bii génne ci sëñ bi. Nga lakk ko ba mu xonq coy. Nga sóob ci ndox mu fay. Ndox boobu ngay boole sàngam ak sàngam ak sàngam ak sàngam. Ak xeeru dënn.
Xeeru dënn.
Jëndee ju ko bés. Soo ñëwee faaw nga am alam nasra ba naati. Benn saar boo bind. Am na ayat alxuraan booy dox ci diggante bi ba 22 mat.
Loolu liggéey bu rëy la de.
Boo paree nga boole ko xeeru teen bu të ak xeeru raay. Bu dee të wala aar, il est mieux. Waaye su boobaa nag du nekk biir kese mooy jàll. Faaw mu ànd ak garab bi ñuy wax randu ak rey doon. Ñoom it ku si nekk bokk sa morom waxtu bés ak heure bi ngay wuti. En même temps bu si nekk bokk ni koy jëndee morom. Te jamono bi nekk nag kaaraange mooy priorité ci àdduna. Ndax wax naa la mag bu xolom feexul allahu moom la am. Mais ndax dinañ ko jëfandikoo wala dina jàll, Yàlla rek a xam. Ndaw lu dëkk ci ay pexe njubadi moo war a xew. Bu xolom feexul fu mu jëm détruire.
Détruire.
Ay na Namrus.
Namrus.
Ay na Firawna.
Firawna.
Ay na Abraha. Fii tàddali li ñëpp fu leen Yàlla jarale.
Dañoo gënoon a kàccoor ñëpp.
Dañoo gën a rëy ñëpp yi pexe. Moo tax encore une bonne fois Yàlla na Yàlla saxal ci njub ak xol bu feex.
Amin.
Li may sante suma borom nag mooy bi ma Yàlla mayee kilifa gu latewul. Te aw ma ci moom sago.
Macha Allah.
Mais bu dee wàllu aar, daf ci am pouvoir trop. Sangatam du n'importe qui sax man laa koy jox. Dafa am ndab yoo xam ne pour ma jox ko nit ki faaw nga woon ma ay jikko yi tax ñu mën la koy jox. Moo tax ma ne woon alal ju bari taxul nga agsi ci kenn bëggul. Ndab yi may jox nit xaalis bari taxul nit jariñoo ko. Xanaa Yàlla ñoom rek moo war ko jëfandikoo. Waaye ba tey bu dee wàllu kàttan sëy tamit béer bi ren bi da ci amaat doole.
Wàllu kàttanu sëy.
Waaw. Mais faaw nga boole ko renu mattu kéwél. Mattum kéwél.
Mattum kéwél.
Lay wax na la suñ la amee yoon bu la bett ci buur ñu woolu la. Xas bi rek am na jat boo koy boole nga yëy ko, ouvrir ko. Fu la buur woo la libéré waat la ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Mais nag bokkut ak mattum kéwél mi ñu jaay ci marché di ko jaay sotti 10 dërëm. Kooku soo koy jënd dikk njolloor nga koy jëndee. Am na sër booy sëru cuub lay nekk nga ñaw ko comme mu nekk jàllaaba. Am na waxtu ak bés ak heure boo koy jënd moom it.
Macha Allah.
Ci sàkk pexe la bokk.
Macha Allah.
Waaye lu mën a xew mooy ndam nekkul ci loxo kenn bëggul. Ci loxo suma borom la nekk, jaam rek la. Ku tàq la, ku bëri bàkkaar la. Waaye yal na Yàlla dolli yeesal yërmande ci borom bàmmeel.
Amiin incha Allah.
Ndax yar gi ñu yar ci ngor ak doylu. Moo tax sañ maa jël benn dërëm denc ci banque.
Doylu.
Waaye gàcce ngalaama Seex Seydi Mouhamadou Moustapha. Wallaay mooy tax golo gu ne di la tooñ nga ne nemm rek.
Wallaay ndeysaan.
Xaayal ku dégg séeréer.
Dëgg la.
Moo tax baal naa ñëpp.
Macha Allah. Baal na ñëpp.
Loolu nag kon nag na ko ñëpp baalu. Waaye man wax dëgg Yàlla, sëriñ bi, yéem nga ma ci xam-xam bi nga am ci gàncax yi, ndax mosumaa gis wala boog mosumaa dégg ku koy waxee ni.
Gàncax du lu ma ci nit di jàngal, lu ma ci bëgg a def def ko ci.
Dëgg la.
Mën na laa ranger junni garab yu bokkut, bu ci nekk mën na la bii lii la, bii lii la, bii lii la, bii lii la. Moo tax ma ne faj lu ma ci def jàllu rek yaramu nit moo fen. Ndax la ma la waxoon ne sang bi di yaa rasulallah, mbokk bi dem na ko biir daf koy métti, mu ne ko demal nga jëfandikoo lem bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu jëfandikoo lem ñëwaat diir ne ko métti bi de bàyyiwul, mu ne ko lem bi fenut de, sa biir moo fen.
Dëgg la.
Kon nag surtout sama ndaw réew, ngalam maa ngi leen di ñaan fexe leen ba bu leen jàpp otage,
Macha allah.
tarbiyu leen seen kilifa yi te ngeen sàkku ñaan waajur, ndax c'est très important. Ndax bala ngay nekk buur wala nga nekk sang, faaw nga tarbiyu waajur ba pare. Bala ngay am ëllëg ñu la sumali dàll ak di la rangal, walay fal bayre wóorul. Déggoo ma de, fal bayre wóorul, ndax bu ruusee rek nga torox.
Wóorul, wóorul. Wallaay.
Fexeel ba bàyyi ree, c'est très important, te ndey moo koy liggéey.
Bàyyi ree.
Bu sang bégee way xaayaan ko dégg séeréer waay.
Jërëjëf.
Moo tax soxna fekki sang moo gën a wóoru sang di la fekki. Sang di la fekk, il est très dangereux. Fexeel ak lu mën a xew, sukkal ci kanam sang rek te di fekki, ndax ëllëgay tax da ngay soxla ku xam ne dañuy summi ay dàll toog di ko xaar. Moo tax tey toll naa foo xam ne carton jaune sax arrangé tuma.
Muy sang. Dëgg la.
Moo tax lu mën a xew, sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Yàlla sedd na ma ci wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allaahu rabbul aalamiin. Ndax jamono bii nag laa uxsiyana sana alayka rek moo tax. Xaayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf. Yaakaar naa ni waxtaan bi yéen sax bëggu leen mu jeex, waaye nag dañ koy dog ndax itam waxtu wi dab nañu. Kon kan dañu lay tàggu rek nga wax looy tàggoo ba beneen yoon.
Waa xanaa tey bàkk tey ñaanal ki ma amul ku dul moom, te du ma tàyyi di ko wax. Sang la, gor la, garmi la. Yàlla na borom bi dundal ko junniy at ak ku ko yéene.
Amin incha allah. Amin.
Wa ma salik ala laahi bi xasisin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.